Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ami internet yu Medina TV, maa ngi leen nuyu, di am ak mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ba tey rek yéen a ngi sama rubrique tolluwaay ak tey nag dama seet si koo xamante ni nee naa ko moom sama nijaay la, waaye nag day damay jël nijaay bi tegee nee daal di ne Ousmane Niang. Nit ñi di ko xamee ñu bëri Ousmane Mbengue sax la tudd, waaye ñu bëri dañ naan Ousmane Niang l'international. Nee naa ko mu jaar Gorée, jaar Jaraaf, def na yu bëri, tukki na, am na yu bëri bëri yu mu fu mu jaar, mais dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi na dama fas yéene tey sekk moom waxtaan. Nee naa ko tons tey du ma la may dara. Tons, nuyu naa la.
Waaw Poté, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal, di leen comme ni ma la koy waxee toujours rek, ne bàyyi leen ma ginnaaw si lépp lu ma nekk, yéen a ngi ci. Donc ma leen di jaajëfal, di leen nuyu encore une fois, di leen ñaanal comme ni ma koy waxee rek, site bi Yàlla na jëm si kanam ak kanam bu baax a baax, incha Allah.
Bu ñu nee Medina TV, c'est normal tey ñu toogal doomu Medina, surtout nag mu def carrière boo xamante ni àdduna ñëpp xam nañ ko, ndax Ousmane jaar na Gorée, jaar na Jaraaf, gisoon nañ ko fi tam mu tukki. Mun nga ñu wax tuuti rek sa jaar-jaar?
Waaw, jaar-jaar bi neex na, neex na, neexul, comme ni ma ko daan waxee rek. Donc neex na ci kaw tey yaa ngi football di si am ay fans, ñi ñi di la bëggee, mais naqare na si benn côté boo xam ne tey réussir aussi, mais jeexagul. Donc mais ñi ngi ci wut dara ba léegi, buñ ko Yàlla joxee ñu jël ko. Mais tey dama ne woon tey man bu doon sama sago rek, man heure maa ngi Europe di football comme ñëpp, parce que li gars yi def dàquñu ma ko. Mais nag jaama pexem Yàlla ak dogalam.
Dafa am ay lacunes tonton, ni nga waxee léegi da nga ne réussir aussi, mais man dama gis ni réussir nga ci, parce que jot nga ci découvrir yeneen club yi nga xamante ni c'est international, c'est pas le Sénégal.
Waaw, bu ma nee réussir ma si, maanaam mooy comme ni sama morom di am et tout, donc di si tabax ay kër, di si dimbali doomu aadama yi et tout, tu vois. Ba moo tax ma ne réussir ma si, parce que loolu moo doon sama mbëbët, am si lépp lu sama morom war a am si football, muy ay kër, am moyen di dimbali ay doomu aadama comme ni ma ko waxee rek. Mais tey jii loolu Yàlla may ma ko, mais dama koy sant Yàlla parce que àdduna noonu la. Tey y a des hauts et des bas, donc Yàlla li la ma jox dinaa téyegum li ma jox, parce que nee nañ borom karaw gu ñu ñàkkul dara.
Tey ñu gisoon la aussi ba nga nekkee Gorée, da nga demoon tukki, nekkoon nga Maroc, après nga ñëwaat nekk Jaraaf.
Waaw, non, loolu yëpp jaar-jaar footballeur la rek. Footballeur dëkkul fenn, joueur dëkkul fenn. Day mel ni comme yéen seen liggéey bi rek, dëkku leen fenn. Suba mun ngeen xëy benn 2S soxla leen wala TFM, ngeen dem liggéey ak ñoom. Football bi noonu la demee. Football bi amul kër. Day tombé rek, Yàlla ne la fii la, nga dem fa, mu tombé waat fii, nga dem fa. Dem naa fi Maroc ñëw, dem Jaraaf, demaat naa fi Maroc ñëw, delluwaat sama dëkk. Comme ni ñu koy waxee, nee nañ man Goréen laa, donc damay jàpp ni Goréen laa pour l'instant.
Nijaay, ba tey rek foofu bu fa tëb, ndax da nga demoon Maroc mais joué fi tuuti daal di ñëw, mais après dañu gis nga nekk Jaraaf, ñu jékki-jékki nga jóge Jaraaf dem Gorée. Waa Jaraaf, lu ñu waroon gis ci Ousmane Mbengue lu ñu gisul ba waral mu quitté demaat Gorée wala?
Non, donc du waa Jaraaf, parce que supporters yi moom ñu ngi may bëggee ba léegi. Dama si romb nit sax mu ne ma waroo fi woon jugee, ndax yow li nga doon def fii kenn du ko fi def. Donc du si man, juste que entraîneur moo ñëw àndul ak man si li mu bëgg. Loolu moo ma jëlee Jaraaf. Mais man bi may jógee Jaraaf, j'étais à la hauteur, nekk au top, di def ay match, di gagner ay match, di dugal, di passe. Donc benn entraîneur bu bees ñëw, xam naa man li mooy def ak moom li muy liggéey méngoowul.
Donc waaw, entraîneur bi yéen a nduróol woon ni ngeen di liggéey.
Man ak moom kese la, jotuma benn dirigeant, jotuma benn joueur, jotuma kenn. Man ak entraîneur bi la, dafa ñëw tombé moom li mu bëgg man nekkul ci man, mu libéré ma, ma dem feneen. Te xam nga fa mu nekk mooy li ma la wax rek, Yàlla jeexul. Dafa ma libéré, ma dem Maroc, def naa fa 6 mois en compétition. Bi ma jógee foofu nag ma ñibbisi, ma ne pourquoi pas du ma delluwaat sama kër. Bi ma waxee sama président Augustin, ma koy nuyoo passage, mu nit ku baax, ku oyof. Bi ma waxee ak dirigeant yi, da leen nekk non, kii bu bëggee amul sax hésité, day ñëwaat parce que fi këram la. Mu ñëwaat ñibbisiwaat sama kër.
Sa histoire ak waa Gorée?
Non, Gorée moom ak ñoom benn problème, wax dëgg Yàlla. Ñoom laa ñoom ñoo
Pas problème bi, mais yéen seen histoire, parce que Ousmane dafa bëgg Gorée. Ay début mu gën a nekk xale, Gorée la débuté. Tey moo ngi nii, wax nga ko, jaar nga fu nekk, mais da nga delluwaat sa kër. Sa histoire bi nga am ak waa Gorée?
Histoire du histoire, parce que loolu dama ni sama kër la. Sama kër la. Mooy nuyoo passage sama président, moom moo ma defal lépp.
Ba tey bu ma championnat football Sénégal bu ñu ma xamee, c'est grâce à Augustin. Clubam laa dem, ñu may ma chance ma jouer ba feeñ fa. Yàlla def ba tey bu ñuy tudd sama tur, à part jàppoo ah Augustin moo tax. Donc ma koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal lépp lu muy yóotu, te mi ngi dem si campagne, incha Allah da si am ndam si kattanu Yàlla.
Ousmane, tey jii boo waxee da ngay wax lan nga jot a dund ci métier bi nga xamante ni c'est pas facile, lu la neex ak lu la metti, loo ci jot a dund?
Waaw, mooy li ma la wax peut-être léegi rek. Li ma la wax léegi, li ma si naqari mooy li ma si réussirul, mais damay delloo tamit lépp ci loxo Yàlla. Loolu rek mooy li ma naqari, parce que bi ma siy dugg dama ne woon dama si am dara comme ni sama morom di am. Ba tey ma lay waxaat tamit ne la weesoogul, parce que maa ngi football ba léegi. Donc comme ni ma la waxee rek, borom karaw gu ñu ñàkkul dara, maa ngi ci bay suma waar. Tey Yàlla mën na def ëllëg léegi dara feeñ, ma tukki am comme ni sama morom yëpp am, weesoogul. Donc loolu kese la. Loolu aw ma si xaj ak seen. Dama ne daal baaxagul, damay téye ni baaxagul ba léegi, mais maa ngi jàpp ne toujours dina baax.
Ousmane, dañuy jógee ci 8 mars, muy journée internationale de la femme mu passé, mais du ma toog fii te du ma dékk la sama micro di la laaj sa digganteeg sa yaay, muy sunu maam, muy maam ci man, muy maam Yaram Fall. Ñuy ñaan Yàlla na suuf sedd si kawam, fu mu nekk gënal ko fi mu jógee, ak bépp mboolum jullit bu ko fa fekk ak bu mu fa fekk. Mais Ousmane, damay ñëw foofu ndax dama gisoon tey jii ba nga nekkee di jouer à l'international, da ngay gis ni muy bëggee Ousmane, da ngay gis bu toogee sax day am affinité pour wax ni fierté pour wax ni Ousmane sama doom la. Tey jii nga dem ba taxaw bay football, tey mère bi wan la ginnaaw, sa digganteeg sa yaay.
Waaw, non, man dama bi muy wàññeeku sax dama ne woon damay arrêté football. Dama ne woon damay arrêté parce que dama ne li ma doon daw yëpp pour moom la. Donc dama ne woon dama doon ñaan réussir tey defal ko lu ko kenn mësul defal. Ko kenn mësul defal, loolu laa amoon ba, mais Yàlla jëlee na ko fi. Donc may sant Yàlla, mais Yàlla def na am naa si as tuut lu ma ko defal ba mu gërëm ma si. Donc loolu ma koy sant Yàlla, parce que tey jii doom moom li muy ñaan Yàlla mooy ay waajuram gërëm ko balaa ñuy làqu. Te man sama yaay gërëm na ma, mooy am fierté si loolu. Donc mu métti nag trop ngay di bay sa waar te sa yaay du mënul jël si yow dara. Lenn rek nga mën mooy saa boo amee dara saraxel ko si, génne ko, ñaanal ko, wàcce kaamil, loolu rek mu laa des ak moom. Donc te loolu du ma si arrêté, dama koy continuer di ko def. Donc di ko bari di ko sàkku, mais waajur bu làqoo da nga koy ñaanal, di sàkku ñaanam, parce que saa boo ko ñaanalee rek moom tam mu ngi lay ñaanal. Donc du ma gëj nag bàmmeelam, chaque instant dama fay dem def toog fa ñaanal ko, xam nga Yàlla xaaree ko àjjana, parce que loolu rek lañ ko desal.
Loo leen jot a dund loo xamante ni doo ko fàtte, surtout maanaam nga nekk ci football bi?
Non, loolu lu doy waar. Parce que munu danaan jugee, xam nga mère bi ndeysaan danaan dem di toggi, bu toggee ñëw indi ñam, bu indee ñam man la njëkk a woo ndeysaan denc, même boo fa newul day denc lu bari, bu ñëwee mu tëj bunt bi. Loolu moom gën a remarqué, maanaam daf ñu jur ñun, mais da ñëpp dañ ko doon wax yow diw moo la gënal. Nekk mais nekkul woon loolu, dañoo amoon complice man ak moom. Bu jugee fajar ñu daan ànd doxantu, su ma jugee entraînement day fekk mu ñëw, ma ñëw, ñu dem doxantu, ma téye loxo bi ndeysaan. Loolu moom ma manqué ci moom. Parce que daan yow fajar man ak moom mu téye sama loxo, ma téye loxoom, ñuy doxantu ba ñibbi si kër gi. Loolu rek moom ma remarqué ci moom, te loolu manqué na ma tamit ci moom.
Ousmane, ñu ñëw ci actualité, ñu gis bërki démb Pathé Ciss, joueur international, nekk si benn club bu ñuy wax Rayo, gaañ benn joueur en Real, Bellingham, coow li bëri trop.
Bellingham mooy kan? Bellingham mooy kan? Du joueur. Pathé Ciss du joueur. Bellingham lan la ëppale Pathé? Peut-être ëppale ko dara. Nañu arrêté, nañu arrêté. Football la, match la, 90 minutes day jeex, su jeexee ku nekk xool leneen. Pathé Ciss man su ma ko jotoon téléphone dama ko naan si c'était à refaire na ko defaat, bu ko jekkuwaatoon na ko lekk, waxuma la gaañee, na ko lekk ba mu génn. Football la, 90 minutes la day jeex. Bellingham mooy kan? Kenn war ko gaañ. Bu ko tubaab gaañoon du ñu wax, parce que noir la moo tax. Gars yi nañu arrêté, nañu arrêté poté. Gis nga football, football la, 90 minutes la. Man nag man Jaraaf laa jógee yàggul, mais su ma dayaa tamit ñoom nii day gën a metti. Football la, 90 bu jeexee ma ñibbi sama kër, après man ak ñoom ñooy ànd dem sa yoon. Pathé Ciss nañ bàyyi jàmbur mu football li mu war a football. Ay woote saagar yii nii yooyu du yëfu nit. Football la, dafa dem Europe pour wane boppam. Dafa dem Europe pour wane boppam. Yàlla lañ bëgg mu bàyyi ko Bellingham toroxal ko, après ñu ne Pathé Ciss xaw na dee, Bellingham xaw na ko rey. Non, non, day jouer avec sa valeur, li mu mën loolu lay wane. Dañ ko teg foofu pour mu xare Badar, dañ koy fay, dañ ko teg foofu pour mu rey boppam. Où est le problème?
Mais dans le monde du football am na ñoo xamante ne nee nañ lii xewi na parce que Pathé Ciss dafa mel ni dafa bëgg dugg génn benn joueur.
Non, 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 man ma seetaan naa match bi yëpp 90 minutes. Ay man suis madrilène porté, man madrilène laa, mais Pathé Ciss keroog match bu mu def Dafa jéggi dayo. Gaañe lañ gis parce que benn yoon la tulli moo leen bi affaire yooyu gars yi da si wax, mais xooluñu li ñu def si 90 % daf si réussite, passe réussite, 90 % passe réussite, def match bu correct. Nekk foofu ay affaire génne jaas yi taagale. Non, non, loolu ñaari yoon la ko def Bellingham, mais li si ëpp da ko daf si réussir mooy si football bi, si jeu bi, si yéegal bal bi si. Mais dama nga xool statistique yi, il était à l'auteur. Def ngan di match, du ñu wax match bi, mais dañuy wax li mu gaañ. Nañ bàyyi loolu. Pathé Ciss keroog ngan di match la def.
Mais am na ay Sénégalais yu ne Sénégal Angleterre daje nañ fi te Pathé Ciss li mu joxe tey waroon na ko joxe.
Non, parce que match yi bokkul, match yi bokkul. Boobu boo xoolee y a 3 ans ci ginnaaw, Pathé Ciss màggul woon. Léegi Pathé Ciss dafa màgg. Football day dox, football day dox, noonu la demee. Mais du question ni ay dafa waroon gaañee foofu gaañu ko fii. Non, non, parce que dafa nekkoon rayon Real Madrid mu wane boppam. Non, non, Pathé Ciss yàgg na wane boppam même si équipe nationale bi, mais dañ ko joxagul chance bu ma tax mu war a mën a wane boppam encore. Mais nañ dem, ah, affaire yi ci kanam, affaire yi ñëw, qualification yi mi ngi ñëw, ah, Coupe d'Afrique ba ngi ñëw, mais dina gën a wane boppam. Boobaa nga xool, di ngeen gis ka mooy Pathé Ciss. Man Pathé Ciss faralu ma ko, mais damay wax football en tant que joueur, football laay wax. Pathé Ciss bu ñëwaatee dinañ gis beneen Pathé Ciss, parce que dama gis li mu liggéey, mi ngi si liggéey bu doy waar, parce que bu ñëwee vacances bi day joxe lu mu metti. Xam nga, maa ngi gis ay vidéo yoo xam papa moo koy yor muy entraîné lu metti. Donc bu demee foofu da ko war a wane. Où est le problème? Nañ ko bàyyi mu def li mu war a def. Gars yi dañu war a noppi, bàyyi ñi ñi liggéey. Ku liggéeyul da ngay bàyyi ñi ñi liggéey, ñu dem suñu yoon. Fa lañ toll jamono ji.
Am na ñu naan Pathé Ciss day bëgg a ñàkk place am, moo waral ces derniers matchs yi ñu gis ko muy joxe surtout ak rigueur bi.
Ñàkk place am fan? Équipe nationale wala fi mu nekk?
Fi mu nekk.
Fi mu nekk, non, mënu fa ñàkk place am, parce que foofu noonu déjà depuis su ma juumul depuis 6 journées, 7 journées moom mooy jouer titulaire. Kuy waaj ñàkk sa place, munoo jouer 6 journées yi passé yëpp titulaire. Dañu waxante dëgg, gars yi tamit nañ arrêté, nañ arrêté, ñu bàyyi ko mu liggéey liggéeyam, parce que li muy def nii si lay dimbali ay waajuram, di si dimbali ay doomu aadama. Nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam, loolu laa xam daal.
Nee nañ aussi Pathé Ciss au lieu mu joxe rigueur lay gën a joxe que technique. Te Ousmane, nañu waxante dëgg nag, fu mu nekk nii club international yi, boo ci bëggee toog, boo ci bëggee nekk, bëgg ci yàgg, bëgg ci fëggal, da ngay joxe rigueur ak technique, ñaar yëpp ngay joxe. Ndax yow joué nga Sénégal, joué nga international, yow technique ñaar yëpp nga boole, technique ak rigueur. Mais gars yi nee nañ Pathé Ciss rigueur lay gën a joxe que technique.
Poté ñun ay africain lañ, yaa may dégg. Pathé Ciss poste bi muy joué, rigueur lañ fa gën a soxla que technique, te ñàkkul technique bi. Boo xoolee contre Real, dama ne la 90 % Pathé Ciss da ko réussir si ay footballam, si jeu bi, si marquage bi, si lépp. Ñaari faute la def si Bellingham, ñu bëgg ko jël def ko fàtte li mu def. Li mu def moo ëpp li gars yi di wax. Dañoo waxoon dëgg, li mu def si match bi, li mu def si match bi, bu nit ñi wax nañ dem seetaan match bi, ñu joué at ko 90 minutes. Li mu def si lu baax moo ëpp li mu gaañe. Ñaari yoon la gaañ Bellingham. Deuxième bi sax moo am problème, mooy bi mu tullee mole bi. Mais il était extraordinaire ci match bi. 90 % laa da ko def réussite si match bi. Bu ñu wax waxu ay waxu gaañe. Football léegi amatul gaañe.
Mais Ousmane, le monde football fu mu nekk nii dañoo ñu mere Pathé Ciss bëri na de, waxuma Sénégal kese, mais fu mu nekk nii ñu mere Pathé Ciss bëri na, ñoo ngi dal ci kawam de.
Parce que liir naa yëpp dem ba dem, maa ngi gis TikTok bi yëpp, histoire bi ngi bari, mais nañ dem seetaan match bi laa la wax, dinañ gis ni Pathé Ciss li mu réussir si passe ak football bi moo ëpp li mu gaañe. Dégg nga, ñaari faute la def, benn bi moo xaw a doy waar. Te del xool ñaari faute yi nekkul taakal taako bu soxor, c'est pas intentionnel. Del xool, dama nga xool match bi, ñaari faute la def, ñaari yooyu kese. À part loolu noonu lépp da ko réussir. Te man Madrid mooy sama équipe, mais Pathé Ciss si ñi ñu sonal match bi passé ci la bokk. Mais ñu bëgg jël benn gaañ bu mu gaañ Bellingham, bëgg ko def benn histoire boo xam ni jegul foofu sax. Nañ ko bàyyi mu jouer, dafa soxla temps de jeu, mi ngi si match am, nañ ko ñaanal mu dox. Ñun africains yi ba ala war ñun sénégalais, bu dee dafa am ñu suñu wax ak moom si affaire violence, nañ bàyyi loolu, ñu dem jàppale ko, ñu dimbale ko ngir Yàlla te Yàlla tax mu réussir li mu bëgg a def. Bu paree si ñëw équipe nationale, gagné place am, def comme ni mu def Europe, mu def ko fii en Afrique. Si loolu lañ koy xaaree.
Gis nañ ko démb def sortie TikTok, defoon na live démb, gis nañ ko, ñëpp suivre nañ ko.
Man nag bu doon maay moom du ma tontu, damay def li may def, parce que yaa ngi ci liggéey, da ngay bul tontu. Boo nekkee si liggéey doo tontu, da ngay def li ngay def. Xam nga Yàlla suturaal la si nga am si réussite, nga dem sa yoon. Parce que joueur xam fa lay tontoo biir terrain, nekkul dañuy wax nga wax. Non, non, gars yi ngi wax dafa biir terrain li nga war a def. Après am nga ñu la war a waxal, dinañ la waxal. Kàttanu Yàlla, loolu la rek la.
Donc Pathé Ciss, ni ñu nu ma sama jàngat, est-ce que mënu woon indi beneen facette que facette bi mu indi tey?
Mais comme genre ban?
Ni mu ñëwee, parce que gars yi ñëpp nee nañ dafa blessé joueur, dafa bëgg génn joueur, looloo waral mu indi blessé bi.
Mais peut-être loolu tontu naa la ci, nee naa la li mu def ci match bi si lu baax moo ëpp li mu gaañee.
Waaw,
Moo na naanam Non, non, indiwul facette, dafa indi caractère.
mais facette am, facette bu mu indi.
Loolu du facette, caractère la indi. Maanaam match Real, kuy jouer Real Da ngay indi beneen kanam ngay ñëwee, parce que Real Madrid ngay jouer, kuy jouer Barça même chose. Tey mën na jouer Real Madrid ak Barça dox, mu dem jouer équipe bu ndaw du dox, dañ naan kon day tànn match. Non, tànnul match, match yi mooy demee noonu. Man tey match bi may jouer contre Jaraaf ak ni may jouer contre Casa ak ni may jouer yenn équipe mag yi, nekkul bu may jouer tey benn Duc wala beneen équipe. Non, non, parce que match c'est match par match la. Tey ni ngay doxee contre Real ak ni ngay jëlee match bi contre Real, question doo ko jëlee ak yeneen équipe yi, mais match yi ñoo dul doon benn. Tey mu nga dee benn équipe bu ndaw, ñoom Paris bu ñu dee benn équipe bu ndaw ñaar day am calcul, mais bu dee Real Madrid day génn jouer, ñoom tam dañuy génn jouer. Donc foofu da nga koy doxee dox par force, bokkul ak benn équipe bu ndaw booy jouer day metti. Mais question tànn match, tànnul match, Yàlla mooy def muy dox si match yu mag yi, te joueur bu mag bés bu mag. Porté.
Tey loo ko mën a dénk, ndax en tant que frère ba pare ngeen bokk dëkk Médina, mu nekk doomu Médina comme yow, tey lu nekk sénégalais ngeen bokk gox dëkk, tey loo mën a dénk Pathé, ndax lii c'est pas facile. Gis nga démb réseaux sociaux yi ku ne nga koy ŋaaj ji yombul.
Avant tout faralu ma ko, c'est la première fois ma wax si Pathé Ciss. Man du ma wax si joueur parce que joueur la, c'est la première fois. Mais Non, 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 faralu ma ko, faralu ma ko, dëgg laay wax.
Toos mun nga far de.
Bu defee woon neneen tam damay wax ne Pathé Ciss warul def lii, mais il a rien fait de mal. Li mu def da ko war a def, match la, match la, jeex na. 90 000 mi ngi si liggéeyam, gars yi ñu ngi fi di wax, mais man li ma koy conseillé mooy en tant que joueur, en tant que frère, mu nekk sama rak, na concentré si li ñuy def bu bañ a tontu réseaux sociaux yi. Joueur du tontu.
Sénégalais yi koy ŋàññi nag.
Non, non, loolu amul problème, loolu yàgg na fi, yàgg na fi. Duñu joueur moom fekk yàgg nekk joueur pare lépp joxal dos au mur, di nga dégg lu nekk, di nga dégg lu nekk.
Macha Allah, waxtaan bi neex na, ndax da ngay waaj a dem entraînement, du ma la retenir, mais nag da nga organiser benn événement à chaque fois, bii may deuxième édition mi ay ndog yoo xamante ni da nga koy joxe. Mi bii di ñëw yaa ngi ko programmé dimanche prochain incha Allah. Ñu dugg ci ndog yi ndax bii may deuxième édition.
Waaw, peut-être ma siy woo ñëpp nag, ma siy woo ñëpp parce que bi mooy sama deuxième édition, donc première édition bi c'était extraordinaire. Donc dama bëggoon ñëpp, képp ku si jàppoon, képp ku si jàppoon rek bëgg naa la gisaat pour bis bi gën a gën a gën a ala daam. Man dama bëgg sama bés warul yomb, parce que ña ngi baal waxee moom warul yomb, ñëpp war a ñëw. Donc may woo ñëpp ñu ñëw teewaat comme ni ñu teewoon bi passé, ñu gën a yokk affaire yi mu gën a saawan baawaan ba nga xam ne incha Allah dañ koy gën a continuer di ko continuer di ko continuer incha Allah si kattanu Yàlla.
Mais Ousmane, ndogu yombul, joxe lekk la, woote di nga bâche fii, dina am benn fond booy génne. Noonu ngay demee, da ngay demee ak sa propre gré wala am na ñuy nekk sa ginnaaw di la jàppale?
Waaw, mais bon, avant tout damay génne sama doole parce que maa woote. Donc boo wootee da ngay génne sa doole pare ak ñi lay dimbali, parce que man dama may nit. Moo tax ñu ne booy uti, bu nit ñi di uti alal utal nit. Pare man dama may nit yoo xam si lu ma nekk dañ ciy nekk. Man nag loolu mooy sama doole. Waaw, mais sama propre moyen day génn, après nag ma woo ñeneen ñi ñëw dooleel ma, parce que fii ku mën rek dañ la dooleel. Nit kese mënul, man kese mënu ma, dama am ñu may dooleel. Donc ñooñu ñoo tax may mën. Ba si àdduna ku mën dañ la dooleel. Donc man nag damay def premier pas, mais sama deuxième pas, sama troisième pas, sama nit ñi la, samay nit ñu baax ñi la, te ñoom ñëpp incha Allah dinañ ñëw ci kàttanu Yàlla ak seen doole ba war a ñëw dooleel ma incha Allah.
Damay gis daaw macha Allah dafa réussir, ñu gis ay xale jigéen yu sol t-shirt nekk ci service yi nga def bâche, après sax am na cant.
Peut-être loolu ngay gën a amaat incha Allah. Commandé nañ t-shirt yeeg bâche yeeg fond yi lekk beeg yëpp, lépp lu amoon daaw di nga gisaat plus ren incha Allah, ba si cant yi, ba si taaliba cheikh yi ren lépp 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 ñëpp ay ñëw, xaadir yeeg ñëpp woo na leen ren incha Allah, dina gën a yaatu si kàttanu Yàlla.
Ousmane, ak autorité Médina yi, est-ce que wax nga leen ko?
Waaw, non, autorité yi ñoom tamit ñoom non, man dama spécialiste ay autorité. Donc man ñooñu laa mën a waxal, wax naa ak ñoom. Am samay nit yoo xam ne ñi ngi fii, dama leen jël, dama def naa samay soutien jox leen pour ñu jàpp si pour bés bi gën a gën a yaatu si kàttanu Yàlla.
Macha Allah, dimanche daal nga woo àdduna bi yëpp.
Dimanche laa woo ñëpp, ku ñëw nag naa la mere. Waaw, lenn laa xam naa ko, ku ma woowul na ma baal, mais ku gis ni daal sama bis bi ñëw na, na nga bàyyi lépp loo jàppoon te ñëw si kàttanu Yàlla. Mais peut-être du ma dem tamit te du ma fàttaliku sama boy, sama xarit, sama ando Assane Mbodj.
Waaw, dafa am foofu. Waaw, foofu laay ñëw. Dafa am benn joueur bu ñu soufflé nañu dafa arrêté. Luy problème bi?
Man sax Waaw, man sax gisuma ko woon, dama ko gis si net bi et tout. Donc ma gis tamit ay nombre de personnes yu xam sama téléphone ñu ngi koy ñaanal si li mu bàyyi. Donc man tamit naa ko naqarlu parce que talent moo bàyyi, talent maanaam plan pur moo arrêté football. Donc ma koy naqarlu, su ma sañoon day continuer parce que man maa ngi di continuer parce que ay morom lañ, mais xaw ma lan la xas gis ba bàyyi. Donc ma koy ñaanal Yàlla rek, li mu bàyyi nii Yàlla na am lu ko ëpp.
Yow Jot nga ko woo mu expliquer la wala?
Non, man bi ma ko gisee yàggul, même pas 2 heures temps si ngeen ñëw nii si laa koy soo gis. Donc man dinaa ko woo incha Allah, ñaanal ko, dooleel ko, muy nekk sama xarit nag, nekk sama lépp, lu muy dugg rek dama daan woo ndeysaan. Donc dinaa ko ñaanal.
Di ko wax li mu bëgg ci àdduna, du football rek mooy maye xaalis, du football rek mooy tax nga tekk ci àdduna. Donc dama koy ñaanal Yàlla na tekki ci àdduna ba mun dimbali ay doomu aadama ci kàttanu Yàlla.
C'est-à-dire Ousmane, nga amour, am amour football lépp ba nga nekkee tout le temps que du jouer du football, nit ñi di la ci xam, nga dem ba àdduna ñëpp xam la ci, nga jékki-jékki joxe leen nga yi, est-ce que loolu dina yomb?
Waaw, non, yomb na yombul, yomb na yombul si boo gëmee Yàlla. Doomu aadama day gëm Yàlla. Des fois ngay yóotu li fekk du loolu, Yàlla am na lu mu la dencal. Ma ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla dencal leneen lu gën li mu bàyyi, kàttanu Yàlla.
D'accord, émission bi neex na. Looy tëjee émission beeg yooyu, parce que du mën a retenir, yaa ngi war a dem entraînement, dama la tàddeel sax.
Waaw mais xam nga rek di leen jaajëfal comme d'habitude rek, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéwal si li ngeen liggéey nii. Comme ni ma leen ko waxee sànq rek, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk lu yaatu ba ngeen moom seen site, am seen immeuble, def si site bi di invité, dootoo leen ñëw sax di seeti nit ñi, maanaam da ngeen woote gars yi ñëw yéeg toog def émission. Loolu Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina, si barke Alxuraan.
Amin, amin.
Di nuyu madame Mbengue mi ngi waajal ndogu bi.
Waaw, Soda sama umpaañ.
Waaw, di waaw di ko waaw di non mënu ma def dara moom te du ma ko ziar.
Waaw, dëgg la, sama umpaañ, yaay Babacar, yaay seen.
Moom lu Seega Ba lu ma nekk rek moom mu ngi si. Donc ma koy jaajëfal bu baax. Ñu ngi waaj ndogu nag lu rëy côté di waaj lu doy waar le 15e jour.
Non, maa ngi ci biir, man sax jar naa maa ngi ci biir.
Non, boo leen ñëw ma bàyyi leen, boo leen ñëw ma bàyyi leen. Loolu seen mun leen ko def premier pas bi mënul ñëw, deuxième pas bi ñëw ngeen doo leen ñëw. Man moom dama gore, képp ku ñëwoon si premier pas bi rek, deuxième pas bi dama la ci waat ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah suñu yëf la.
Waaw, yéen a ko moom.
Ñoo ngi lay remercier bu baax.
Jeex na sax, jërëjëf.
Mbokk internet Medina TV, gis ngeen tey moom sama nijaay la. Du ma bëgg sax di toog ak moom wala di ko dékk sama micro, parce que dañuy bokk te su ma toogee dama koy yërëm si question yi, moo tax dama koy xaw a kii baal tuuti. Mais mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni man ak moom ñoo dëkk, mu nekk sama deret, mais musul def façon, musul mel nenn ni mu mel nii, noonu la mel. Lu ko àdduna ñëpp xamal noonu la ko ñëpp xamal, parce que buñ nee nit baax na, da ngay laaj ndax mbokk yee ko wax. Man mun naa seede ni ak sama koor gi ni Ousmane nit ku baax la, parce que deretam laa. Di la ñaanal Yàlla na la Yàlla dafa loo bëgg, Yàlla may la lu kawe sa njort, Yàlla bàyyi la ak sa bor jabar ak sa njaboot, ndax nit ku baax nga.
Amiin, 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 amiin.
Di si woo nag ndogu yi ñëpp dimanche incha Allah bii mooy deuxième édition yi. Waaw, ndax gars yi yëpp ñëw, ku ñëwul mu bàyyi la.
Ñëpp, waaw,
Waa Medina TV ñu ngi ci biir.
ñëpp
Waaw, Saliou Chéri Diarra, ñëpp a ngi ci biir.
am leen jàmm.